Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production, ci njiitalu Makan Mbengue, l'héritier de Gaston Mbengue, le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba, bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior. Cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip, Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doon lu mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale B, ku fa dem xam ni ndaanaanay jur ndaanaan.
Sëñ bi, combat dimanche bi ci diggante Bombardier ak Jackson, combat boobu nag coow la bari na. Ñii nee nañ Bombardier daa bëgg a daan Jackson bàyyeeg moom làmb ji, ñii nee nañ Jackson combat bi da koy daan ba pare yéeg ci kaw. Combat boobu noo ko gisee?
Jackson daal na xam ne combat lay bëre boo xamante ni ki muy bëreel mat na ko lépp, ndijaayam la, papaam la, magam la, léppam la. Na ko jox cër te xam ne daan na fi ku ne. Tey ñi nga xam ne ñoo gën a siiw ci làmb, histoire làmb Sénégal, Bombardier daf leen daan.
Dëgg la.
Na sóoraale loolu, muy Balla Gaye 2 ak Modou Lo. Ñi nga xam ne liñ def ci làmb Sénégal seen benn morom defu ko. Na bàyyi xel na Bombardier daf leen daan. Beneen bi ci toppit, na nangoo bëreeg Bombardier bëre bu sew te bañ a bëreeg moom bëre bu dëgër.
Luy bëre bu sew ak bu dëgër?
Bëre bu sew mooy bëre bi lu mu gën a suufee gën koo arrangé moom Jackson.
Ok.
Waaye lu mu gën a kawee, lu mu gën a bëree ci kaw rek, mu gën a metti ci moom.
Si.
Parce que Bombardier dafa doon mbër boo xam ne kenn du bëre moom ci kaw. Avantage bi yëpp fi mu toll nii li des ci kaliram, lu combat bi gën a suufee, lu bëre bi gën a suufee, mu gën a doon sa arrangement. Waaye lu mu gën a kawee nga gën a siggi fekk si ko ca kaw, da nga jël coup boo xamante mun a yàq sa làmb. Te Jackson it xale la boo xam ne loxo yi gaaw na, mun na kor, am na xeetu bëre bu sew boo xamante ni gëm naa ne su ko appliqué te bañ a der lu jàppante jàppante kër ci kër, Yàlla mun na ko ci suturaal. Mais Bombardier daal borom expérience la te ku mën a liir la. Jackson daal na xam ne poids lourd booy bëre moom dafa am lu la war daal. Mooy faaw nga jëm ko jubloo de jëm ko déplacé bu baax a baax. Moom mooy xale, moom moo soxla, moo ne ci yoon, na bañ a naagu te xam li mu bëgg rek.
Ok, combat boobu gàllaaj mën na ci feeñ?
Yaakaaruma ko nag, ndax li tax gàllaaj mu du ci gëw ma mu feeñ ci mooy Bombardier yaakaar naa bokk na ci mbër yi gën a naqaree jàpp ci gàllaaj. Mbër yi nga xam ne ñoo gën a danger ëppoon social, daje nañu moom ci biir géew te mënuñu koo jàpp ci gàllaaj.
C'est vrai.
Dafa am lu ko Yàlla may loo xamante ni dafa nekk ci moom te ci mbër yi ñëw ci làmb ji daanaka ci moom rek la nekk. Bombardier ba muy Bombardier di daan daanaan yëpp dafa am lu mu àndal, te li mu àndal noonu doo ay caaxaan, ci moom la bokk.
Macha Allah.
Te naxu ko it wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Neexut a jàpp daal mystiquement.
Ok sëñ bi, buñ génnee ci làmb ji tey ci rab laa bëgg ñu waxtaan ci rab. Nan lay def ci nit sëñ bi, ak nan lay manifesté woo ci nit, ak lan la mën a yàqal doomu aadama?
Modou Anta, da ngay nekk sa bërëbu liggéeykaay sax di liggéey, rab yàqal la. Ngay xuloog nit ñi di fa indi ay problème wala ngay def ay conneries bañ jëlee la fa te doo xam lan la. Da ngay yor sa soxna, saa yoo ko xoolee di énervé, wala moom mu lay xool di énervé, wala booy sëy ak moom bànneex du am seen diggante yéen ñaar, ngeen am ay problème yoo xam ne du ngeen xam lan la ba ngeen tàqali ko.
Est-ce que
Da ngay jàng mu dugg la, fekk la ci école yi, dugg la yàq sam njàng. Li mën a yàq ci doomu aadama dafa bari. Ñii da leen di daanuloo, ñii mu téye seeni tànk, ñii mu téye seen làmmiñ, ñii mu téye seeni loxo, Rab amul lu mu mënul ci àdduna. Rab moo la mën a def loolu loo xamante ni sax da nga naan lii est-ce que doomu aadama mën na ko def. Moo daan dinaa la jox benn secret. Est-ce que xam nga ne booy yi di dem ci gaal gi di tukki, bëri na ci ñoo xamante ni tey ñi ngi jàpp sax nit yeew ko ci biir gaal gi, sànni ko ci ndox mi wala ñu yeew ko ci biir gaal gi, yaakaar na nitu guddi la, fekk na du nitu guddi,
Lu koy waral?
borom rab la. Rab bee koy wax loolu, bu commencé wax ñu naan daa jëfur, nitu guddi la, nii na ma Yàlla baal ci kàddu gi, ñu naan dëmm la, daa ne ci gaal gi, daa am dëmm bu ne ci gaal gi, te wallaahi lazim fekk ne demewut noonu.
Ay ay la.
Rab mooy def loolu nit. Rab mun na la tàbbal ci teen bañ yor la buum nga jénn la nga jénn te doo dee.
Waaw, gis naa lool, gis naa ko. Suñ dëkk am na fa.
Rab mun na la yéegloo foo xamante ni yow dañ naan lii kii fi mu yéeg nii buñ ko fay waxoon wàccal du fi mun a wàcce boppam.
Waaw, loolu moom gis naa ko moom, loolu moom gis naa ko.
Rab moom mooy def doomu aadama nu ne. Neexut a dégg nag, parce que nit ki am na ci ñoo xam ne maam seen gëm-gëm dafa soriwul. Te it yaakaar naa bu seenum njàng soree danañ xam bu baax a baax a baax, xam ne Yàlla suñu borom moom dara tëwu ko ci jàmmam.
Sëñ bi mën naa saafara loolu.
Ah loolu moom yaakaar naa jërul wax, ndax gisal nga ko sa bopp ñaata nit laa ci faj sa kanam.
Waaw, gis naa, mais nit ñi gisuñu.
Waaw, mais xam nga doomu aadama, waa yow xam nga tey yor nga vidéo yoo xamante ni ñu ma faj sa kanam, boo ko dugaloon tey ñu bari danañ gisal seen bopp.
Gisal naa ku doon ñëw ca kër gay di daanu. Ah, damay bañ ñu wooma kat.
Waaw, mais man maa ne la loolu du ma ko def, parce que nit ki ngay faj ci sutura te Yàlla rek tax, nga jël fi image am jénn ko mu wér ba pare njabootam di ko xool.
Sans autant que nga tàggu.
Waaw, njabootam di ko xool di gis ne carrément kii kat ah suñu waajur kat kon lii ko daloon.
Lii ko daloon.
Te image dafa garaaw, surtout internet bi lu ci xas dugg dootul dañ.
Lay dëgg la.
Yooyu lu mat a sóoraale la, parce que sëriñ ak médecin ñoo yem. Sutura dañ ko war a làmboo, ndax moo tax Yàlla sàkk guddi sàkk bëccëg. Te man Modou Anta bokk naa ci sëriñ yi gën a sonn ci Sénégal,
Ndax lan?
parce que li may dund, maanaam li nga xam ne moo nekk sama xol ma di ko dund ak li may dundee ak doomu aadama yi di leen dimbale te Yàlla tax. Man ñi may jëflanteel, xam nga làmb ci gën a tuuti, waaye gis nga li may dund ci làmb lépp, man ci làmb rek laay déggee wax ju moom luñ ma war a wax, ci làmb laay déggee lu ñaaw, ci làmb lañ may waxee lu ñaaw, ci lañ ma koy defee.
Wallaay.
Te amaana man li may liggéey làmb ci gën a tuuti, li may jàppale ci doomu aadama ci ñu nekk bitim réew ak ci ñu nekk ñu feebar, ñoo xamante ni dañuy dem ba comme li may wax rek, rab day dem ba téye seen awra yi, dootuñu doon sax góor, dañuy nekk ak seen soxna yi sax duñ yëg ne ñoom ay góor lañ. Te ñooñu ci doomu aadama yi ma ciy dimbale ci doomu aadama kenn xamul nu mu toll. Man may jëlaat sax sama alal jooju man di ko dimbalee sax ay mbiri làmb, te après sax après yow da nga ci mujj sax di regretter di réccu. Ngay dem ba yow sa nawle yi nga nekkal ci milieu làmb sax ñoom dañuy dem ba buñ sañoon yow da ngay génn làmb spécial.
Allahu akbar.
Ñaata mbër ñoo fi dem ci sëriñ waxaguñ sax ñu ne leen mbër mi Sa Touba di bëreel dama koy contrer, dama koy def lii. Man su ma demee ba nar a lor ay doomi jàmbur yoo xamante ni man dama leen dimbale rek te Yàlla rek tax, ay nit di leen yàqal ngir sama jëm, ma bàyyi leen ñu dem. Ndax li ma war a am maa ngi koy am.
Ok.
Man tabax naa sama kër ba mu yegg, tabaxal naa sama bàyyi kër ba mu yegg, yor naa sama oto, yor naa te làmb mayu ma lool, mbëru làmb joxuma ko. Au contraire man sama alal mooy dem ci làmb. Man làmb bu ma fa demee, bu may dem stade sax xaalis bi may yor lépp daanaka mun naa ko may ci stade bi ñibbi door a ñibbisi. Yow mi yaakaar naa ak ñi may toogal ci loge bi xam nañ ci dara, damay toog ak ñoom ndeysaan Père Diaw daf may xool ba mu yàgg, Père Diaw bu géej waaye maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax, daf may xool ba mu yàgg ñu toog man ak moom muy gis may jénn di maye rek, gars yi di ma fekk ci ko ma leen maye rek, mu jékki-jékki ne ma nii dama sëñ bi dama dimbale ngir Yàlla booy ñëwati stade ngay wecceeku, parce que man xaalis ni ma ko yoree noonu laa koy joxee, nu ma ko yoree rek bu ma ko nit laajee noonu laa koy joxee, parce que damaa xam ne ci ay nit la jógee ñëw sama loxo bi, faaw mu jógewaat ci man dem ci ñeneen rek.
Wallaay dëgg la. Macha allah. Macha allah.
Te joxe li muy metti metti nangoo ko gën a metti, ko sañoon bokk ci ñiy joxe.
Dëgg la.
Kon bu la Yàlla dimbalee ngay am looy joxe, danga koy sant Yàlla.
Wallaay dëgg la. Macha allah. Sëñ bi, bala maa jeexal ak yow, bu dee ci wàllum xëccoo nag, maanaam ku la yoreel bor wala xëccoo wala terrain wala leneen leneen, foofu laay jeexale ak yow, parce que bari na ci nag.
Waaw loolu moom sant nañ ci Yàlla, ndax li may faral di wax rek, lu waaye def mu sotti Yàlla neex, waaye Yàlla ñu ciy suturaal ci ay nit ñu ci jëflanteel. Te yaakaar naa sama oto bi ki ma ko jëndal bi mu koy jënd sa kanam la, yow Modou Baye Fall, te yaakaar naa nit la ci amaloon yu mel noonu ba ma jëflante ci ak moom, Yàlla suturaal ma ci. Loolu nag sutura suñu borom la, ndax dama cay liggéey la nga xam ne moom laa ci doon ñaan Yàlla, Yàlla may ma ko ci ba xolam sedd ci mu defal ma ko. Ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni ci wàllu xëccoo suuf 300 mètres carrés yi ma njëkk a may nijaay Moussa Ndoye bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ma njëkk a may ay terrain ci ay problème yoo xamante ni wàllu suuf la woon. Yàlla suturaal ma ci ma jëflante ci ak moom ba mu may ma ko, may ma 300 mètres carrés. Loolu it sant Yàlla la. Wax dëgg Yàlla maa ngi sant Yàlla, ndax maa ngi jëflante ak ñoom, seen xol a ngi sedd, ñu ngi ma ciy defal lu ne, te loolu yëpp sant la. Man daal sant naa Yàlla sama borom bi si sutura si nga xam ne moom la suturaal, ndax nag boo santul rek Wax dëgg Yàlla, ab jullit day sant. Te man nag maa ngi sant de, wax dëgg Yàlla. Man nag dara dérangé wu ma. Xam nga li ñuy faral di wax rek, nit ñi gëm la amul solo. Yow gëmal sa bopp, xam yow yaay kan. Loolu rek am solo te Yàlla dimbalee na ma loolu. Mooy du ma tontu ku Yàlla bind. Kuy wax ci man ak kuy def ci man laa yemale. Ndax la ma Yàlla di defal, defal na ma ko bu pare te tàggu ci kenn. Te it kenn ku ne la la Yàlla may nangul naa la ko. Kenn ku ne la la Yàlla defal it nangul naa la ko. Kenn ku ne la la Yàlla cërale nangul naa la ko. Te li ma nekkee maa ngi ci. Lu ma waaye def it baal naa la. Képp koo xam ne maa ngi lay def lu ma la war a def it maa ngi la koy jéggalu. Ku ma tooñ maa ngi la koy jéggalu.
Macha allah.
Képp koo xam ne tooñ na ma baal naa ko te Yàlla rek tax.
Macha allah.
Ndax Yàlla ma sàkk te dama koy tooñ di ko jéggalu mu may jéggal. Moo tax comme que ñun ay jaam rek lañ, ba pare doonaat ay taalibe Sëñ Tuubaa teg ci.
Macha allah.
Ñi ngi ñaan Yàlla daal képp koo xam ne amel nañ la àq joo xam ne yaa ngi ñu ko ëmbal sax biir xol, ñu ngi la koy jéggalu te Yàlla tax. Képp koo xam ne itam amel na ma man àq, jéggal naa ko te Yàlla rek tax, ci lu mu yëg ak lu mu yëgul nag.
Macha allah. Sëñ bi, yaa ngi waajal màggal gi la 12.
Ah, loolu moom xam nga ne du question, yaa ngi waajal màggal gi moom du question.
Ah, am na daa am ñu koy bañ kat.
Ndax xam naa ne ah, wax dëgg Yàlla fi mu toll nii moom maa ngi ak ay liggéey yoo xam ne maa ngi ci. Dëgmal ko nag. Wax dëgg Yàlla, waaye màggal gi moom bokk na ci li nga xam ne.
Waaw.
Xam nga ne weer wi moom buñ ci xasee dugg moom murit yi taluñu dara lu dul màggal.
Ah, teru na de.
Waaw, ndax ñun gannaaw Yàlla yonent bi, sëriñ bi la ñuy tiitaroo, moom la ñuy sagoo. Ndax sëriñ bi mooy suñu lépp. Daf ñu mënal lu ñu kenn mënalut gannaaw Yàlla yonent bi. Moo tax wax dëgg Yàlla ñuy fas yéene def loo xam ne luñ mën ak luñ mënut ngir rek bisam bi.
Macha allah.
Ndax bis bi li ci Sëriñ Tuubaa woote néew ci lenn lu mu woote lu jëm si ci moom. Kaa leen sant le ma Yàlla sama borom bi, moom la wax. Ba pare daal ne ñi nga xam ne ñoo ko mën tey doon ay taalibeem, nañ ko berndeelal gan ñi nga xam ne dañoo ñëw ci bisam bi ngir santale ko Yàlla.
Macha allah.
Kon lépp luñ mën ci teral leen danañ ko def ci kàttanu Yàlla ak yonent bi. Di nuyu ñi nga xamante ni ñoom suñu nitu bopp lañ bu baax a baax, ba saa yi nga xam ne bu saa yu màggal gi jubsee rek seen xel yëpp day nekk ci ñun.
Macha allah.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax. Xarit yeeg soppe yeeg am di jàmm yi daal nañ bàyyi xel xam ne xañ na lii ma def nii interview bi sax dama ne woon moom danañ gëj a gis ma def ko, waaye yow xaw ma nu ma lay def ndax daanaka danga maa fekkoon ci yoon.
Macha allah.
Waaye nañ xam ne daal Sa Touba moom lépp luñ bëgg ma nga ca.
Macha allah.
Te ci kàttanu Yàlla ak yonente bi la ñu Yàlla mayoon lu ko raw la ñu may, ndax ñi ngi liggéey ba léegi, Yàlla ak ñuy suturaal, li ñu war a am ñu ngi koy am, ñi ngi sant Yàlla, ñi ñu war a dimbale ñi ngi leen di dimbale te Yàlla tax. Te ñi liir sama statut di gis ci li may liggéey ak li may saraxe, ñoom xam nañ ba xam Sa Touba mi ngi ci liggéey bi wala déet.
Macha allah.
Kon sant nañ ci Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Macha allah. Kontaan naa ci yow ba Touba rek incha allah.
Ñoo gën a kontaan, ñoo gën a kontaan.
Kër ga moom xaar ma rek.
Di nuyu itam suñu mbokk. Moo daan am na koo xam ne faaw ñu bàyyi ko xel tuuti nag, ñu wax ci moom, muy Mbaye Gouy Gui. Modou Anta Mbaye Gouy Gui jàmbaar la.
Mbër mu neex.
Tey dama toog xoolaat parcours Mbaye Gouy Gui quoi, fi mu jaar. Mbaye Gouy Gui mooy seul moromam yi nga xam ne ñoo nekk fii te tànnu dara lu nooy. Mbaye Gouy Gui ba mu jógee ci Zarko, ci kan la dal?
Armée.
Ci armée. Mu jógee ci armée dal ci kan?
Marley.
Dal ci Marley. Jógee ci Marley jël Moussa Ndoye, jógewaat ci Moussa Ndoye dalaat ci Coens.
Moussa Ndoye. Coens.
Bi mu jógee ci Coens mi ngi taxaw ne dañ ko jox kan? Sa Thiès.
Waaw, bëggul lu yomb.
Kon tànn bëggut lu nooy. Kuy wër jàmbaar ba yegsi ci moom boobu nga jàmbaar.
Macha allah, Bawol Bawol la.
Jàmbaar la, bañkat la, te wallaay la azim deretu gor day daw ci yaramam. Xam nga lu tax?
C'est vrai.
Gis nga làmb ji daf cee def benn sarax boo xamante ni sarax boobu yaakaar jooju mënul woon tas.
Muy ban sarax?
Mbaye Gouy Gui dafa dem ba toll ci làmb ji foo xamante ni Coens ay ñaankatam naxuñu ko woon de. Mi ngi woon ci lu baax, waaye Mbaye Gouy Gui dafa jékki-jékki yanu benn saaku ceeb,
Dugg moom ci digg géew bi.
waaxoog moom, waaxoog moom ba fekk kilifa mu toog, mu yenne ko ci kanamam jox ko ko sarax, daal di waaxu dem ci cumikaayam, jóge fa ñëw ci biir géew bi.
Laa ilaaha illallah.
Dafa am yoo xamante ni nit ñëpp tegandoo ci seen bët, du hasard. Waxuma la sax ki nga ko jox, waaye am na ay nitu Yàlla yu toog ci kaw stade bi di seetaan ci làmb ji. Geste boobu nga def noonu danañ la ci ñaanal Yàlla ngir Yàlla suturaal la ci yow. Te bokk na ci li gën a defar làmbam. Ndax yaakaar naa su ma juumul côté bi mu tegoon, yaakaar naa mel na moom moo fa daan mbër ba toog ci kawam, amul keneen ku ko fa am.
Macha allah. Macha allah.
Làmb des fois nga def loo xam ne doo xam sax lim lay def, lim lay jariñ, mais def na lu rëy foofu.
Macha allah.
Te it am na ndam lu rëy, ndax Coen sa ndaanaan la, jàmbaar la, te ñëpp dañ ne woon Mbaye Gouy Gui mënu cee génn. Mu ñëw daan ko avec la manière ci biir bëre, jàpp ko bëre loo ko daan ko. Kon Yàlla na ko Yàlla suturaal, Yàlla na ko ndam li jig.
Amiin.
Wax dëgg Yàlla jàmbaar la.
Te man jàmm rek laa xam ci moom, day lu mu wax nit ñi dañuy ree. Maa ngi ko dégg sax mu ngi tooñ buuse, naan ko buuse da ko naroon a saraxe, ñëw di ko saraxe loo ay bridel.
Danga maa bëgg na saraxe.
Waaye nag moom jàmbaar la, ñoom ñaar ay waay lañ, moo tax faaw ñuy kaañoonte, faaw ñuy tooñante.
Mu koy tooñ waay. Macha allah.
Ndeysaan, ñu ngi ko ñaanal Yàlla bu baax a baax moom Mbaye Gouy Gui, Yàlla suturaal ko, na gën a defarwaat rek, te xam ne làmb am na ci cër, ndax saa yu sumee ko ñëpp nangu xam ne mi ngi liggéey.
Incha allah. Macha allah. Macha allah.
Bokk na ci mbër yi gën a ñeme entraînement, bokk na ci mbër yi nga xam ne saa yu sumee ko nga gis changement ci ñoom.
Macha allah.
Kon Yàlla na ko Yàlla kattanal, jàppale ko ci barke Seydina Muhammad ak mboolem mbëru Bawol Bawol buy bëri rek ci barke Alxuraan.
Macha allah. Macha allah. Kontaan naa ci yow sëñ bi.
Ñi ngi santaat Yàlla baax a baax nag, di nuyu suñu xarit Abdoulaye Lam ca États-Unis, ñu ngi koy ñaanal Yàlla baax ak Nicolas, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm, di nuyu Abdou Seck, di Yàlla di jaale Ousmane Sy mi nga xamante ni waajuru mu jigéen dafay bàyyi ko bu yàggul, ñu ngi koy ñaanal Yàlla fa mu jëm Yàlla na ko gënal fii mu jóge ak mboolem ku jiitu.
Jaajëf. Macha allah. Da ko perte way. Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaanal itam Sénégal yëpp, di ñaan màggal gi nga xam ne weeru safar yi nga xam ne ci lañ nekk, moom lañ dugg.
Macha allah. Macha allah.
Ñu ngi ñaan Yàlla sama borom bi, Yàlla nañ ci dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabil alamin, nit ñi màggale ci jàmm te ànd ak xéewal yi nga xamante ni moom la ñuy berndelee gan ñi ci barke yonent bi.
Macha allah. Amiin.
Di nuyu sama xarit Ceddo Ahmadou Bamba nga xam ne moom ñoo bokk dëkk Touba, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal jàmm, di nuyu Modou Lo bu baax a baax, vraiment di nuyu Zarko ak ñi nga xamante ni ñoom la ma Yàlla booleel ñëpp, maa ngi leen nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di la nuyu yow, di nuyu sa soxna Mati ak sa suñu sëriñ ba Baye Sall, ko ñaanal Yàlla bu baax a baax, nuyu samay waajur ak samay soxna yi ci kër gi yëpp, maa ngi leen di ziar, di nuyu sama xarit di sama sëfoor Galaay aw ma fayam, vraiment maa ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax, di nuyu itam vraiment wax dëgg Yàlla nit ku baax koo xamante ni day kenn ci man te mun a sonn ci man trop, vraiment aw ma fayam, guddeeg bëccëg suba ak ngoon, vraiment du ma tàyyi ci di ko wax, parce que itam dafa am fu mu féete foo xamante ni man ak Yàlla rek maa ko xam.
Macha allah. Jaajëf. Macha allah. Macha allah. Macha allah. Jaajëf. Macha allah. Macha allah. Jërëjëf. Macha allah.
Nit la koo xamante ni dafa mën a sonn ci samay mbir, mën may taxaw, mën may xelal, te waxuma lenn loo xamante ni tey moom intérêt da cee nekk.
Macha allah.
Saa yu waxtaanee ak man ba coupé téléphone am rek, li may wax lépp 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 bu ma ko xoolee ba ci biir sama intérêt kese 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 moo ci nekk, daray intérêt moom nekku ci.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax a baax, Yàlla na ko Yàlla fay ci barke Seydina Muhammad.
Macha allah. Amin. Amin.
Dëkk boobu nga xam ne foofu la nekk, muy États-Unis googu mu nekk, li mu fa bëgg lépp Yàlla na ko Yàlla defal, muy Abdoulaye Lam. Aw ma fayam daal, vraiment nit ku baax la, nit ku baax la, nit ku baax la.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax.
Macha allah.
Di nuyu itam Adama Gumba la, sama xarit la, sama lépp la foofu, di ko ñaanal wér gi yaram ak tawféex ci barke Serigne Sall, muy nit ku baax, di sama xarit, di sama lépp, Nicolas Faye ak mboolem ñi ne ci ginnaaw Modou Lo rek, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax, di jégalu Sénégal yépp rek, di leen wax ne ñi nga xam ne dañ may gëj a gis ak yooyu, maa ngi koy jégalu bu baax a baax.
Macha allah. Macha Macha allah.
Des fois da ngay yërlu ci live bi sax gis nit ñi dañuy yaakaar sax yow da ngay bañ a joxe seen numéro bi wala dara, parce que message yi ñooy bëri ba munoo topp kenn ku nekk nga koy envoyé numéro, di ko envoyé numéro, mooy waral sax des fois numéro bi nga koy faral di jël di ko dugal.
Macha allah. Jërëjëf.
Mais man comme li may wax rek, ku ma fekkul fii, man musuma woo benn journaliste ne ko kaay jël si ma. Au contraire, xañ na journaliste yi ñooy ñëw jël si ma, te ñu ci bëri bu ñu ma wooyee sax dama leen wax damaa génn, damaa def lii, parce que bëgguma nit ñi yaakaar na man dama focaliser wu ci média bi.
Macha allah.
Média en général bu ñu ma jëlee dañoo dajeek man ci làmb wala ñu sol seen dàll ñu fekk ma sama kër.
Jaajëf. Jërëjëf.
Kon nag dañu xam ne rek liggéey bi moo ko laaj, te loolu itam mënut a ñàkk, parce que bëri na ñoo xam ne dañ lay soxla ci yu mel nii lañ mën a fexe ba xamante ak yow, jëflante ak yow.
Macha allah. Jaajëf.
Kon ñu ngi ñaan Yàlla daal, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm àddina ak jàmm àllaaxira, may ñu fan wu gudd ak wér gi yaram, teraanga ju sax dàkk, barke Serigne Saliou.
Amiin yaa rabbal macha allah. Ayca macha allah mbokk di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Saliou.
Jërë ngeen jëf.